Asalaamaaleykum. Tey dañoo bëggoon a def benn réaction ci ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw di wax ci vidéo yi nga xam ne ñoo ngi ko publier woon tamit, wax ci wàllu sàngara, di wax ne Cheikh Mbacke dafa wax ne sàngara xaraamul. Maa ngi gis tamit ñu ngi ma ko yónnee, ki nga xam ne mooy njiitu ñu ñuy wax salafiste yi ci réew mi, moom it mu ciy wax, di wax ne am na ko wax ne sàngara xaraamul nangam, ne waaye dafa xamul baatu ittinaab nangam nangam, xeet yooyu comme noonu ñu koy defee, nga xam ne dañuy ñëw di wuta windeelu wala di wër-wërloo ngir bañ a wax wax ji, duñ wax ci li may wax ndax dafa xaraam wala xaraamul. Nañ ca wax mu clair. Buñ ñëw rek di wax naan baat bi li muy firi, indi ay exemple aaya yoo xam ne incha Allah yooyu yëpp danaa ci ñëw, kenn ku ci ne dina mën a dem bàyyil ko xel boppam. Waaye li may jiital mooy di baalu àq ñi nga xam ne ñu ngi fi envoyé ay message du mel ne ay laaj, di ko jaare ci numéro yooyu nekk ci chaîne bi, muy numéro administrateur yi. Yàlla dogal na nag message yi ngeen di envoyé yëpp ñu ngi ma koy transféré. Yàlla moo dogal jamono yi yitte yi xaw a bari ba daa nekk, maanaam temps wu déglu message yi di ci tontu mooy li nga xam ne moo ñu xaw a jafe jamono yi ndax yitte yu bari. Mais nag ñu ngi ciy baalu àq bu baax a baax a baax, macha Allah, sant Yàlla. Léegi su ma ñëwee ci ñoom, li ñuy wax ne Cheikh Mbacke dafa wax ne sàngara xaraamul, maanaam man du ma ñëw di wax ne nangam gi dafa xaraam, nangam gi xaraamul, teg ko ci sama xelum bopp. Loolu duma ko def. Bi ma Yàlla yeewee ci téere ma bi léegi, kuy déglu samay wax xam nga ne man new ma foofu. Man duma def lu tubaab di wax affirmation gratuite, wax loo xam ne teguma ko fenn. Duma wax di sànni, duma wax lu amul preuve. Lu may wax damay indi preuve yi teg ko. Kon day yomb lool nit ñëw di wax naan diw nee na sàngara xaraamul te sàngara dafa xaraam. Loolu c'est trop, maanaam loolu c'est trop facile, ndax man du may waxee noonu. Te it ñëw di wax ne nangam dafa xaraam te gisuma benn aaya bu Yàlla tuddee lu mel ni sàngara tudd ca baatu xaraam, loolu Yàlla na ma ci Yàlla musal, Yàlla na ma Yàlla musal ci xaraamal lu mu xaraamalul. Ndax xaraamal lu Yàlla xaraamalul, bokkaalekat yi ñoom ñoo ko daan def. Te ñun Yàlla defal nañu ndimbal, jëmmi Yàlla ji ak i waxam amul lenn wala kenn ku ñu koy bokkaaleel, kum mën a doon ak dayo bu ko nit ñi mën a jox ak ay waxam fu ko nit ñi mën a teg. Su waxee li wuuteeg li Yàlla wax, dañuy taxaw fu dëgër këj ne kooku la mu wax du dëgg. Te lii tax loolu ñu mën koo wax mooy sukkandiku ci waxu Yàlla. Te loolu képp ku gëm Yàlla looloo war a nekk sa pas-pas. Maanaam képp ku gëm Yàlla, bépp nit boo xam ne daa wax lu wuuteeg li Yàlla wax, weddi ay waxam dalaa war a yomb lool. Ndax lan? Ñaar rek moo fi nekk. Nit su waxee lu wuuteeg li Yàlla wax, ñaar yi moo mën a nekk: dëggal la kooka wax, weddi li Yàlla wax, wala boog dëggal li Yàlla wax, weddi la kooka wax. Te ñun moom wax nañ ko ay yoon, képp koo xam ne danga wax wala nga jàngale lu mu mën a doon mu wuuteeg li Yàlla jàngale, weddi la moom wax dëgg Yàlla ab nuyoo sax moo ko gën a yomb ci ñun. Loolu moom masaale, loolu moom nekku sax loo xam ne dañ ci maslaa waka maasaale wala yooyu, nekkuñ ci loola. Te it Yàlla ñu Yàlla musal ci di wax ne nangam dafa xaraam te Yàlla waxul loola. Ndax dafa am benn mbir moo xam ne dafa am, képp koo xam ne day wax ne sàngara dafa xaraam, ak kum mën a doon nag laa wax, ak kum mën a doon, li ñuy sàkku ci yow mooy nga indil ñu benn aaya bu Yàlla tudd sàngara tudd xaraam. Ndax ku dem ci tontu boobu ñu ca defoon ci ñaar ñooñu nga xam ne dañ doon wax, kenn ki ne ko man mën naa laa wax ne la kon sàngara xaraamul ndax amul fenn fu ko Yàlla waxee. Ku ca dem aaya ya cay wax yépp danga ko ca fekk.
Te incha Allah danañu ci ñëw ba kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam, xamal boppam baat yi ci boppam lan la ñuy firi. Ndax Yàlla moom njàngaleem dafa leer. Bokkaalekat yi ñoom ñoo daan xaraamal lu Yàlla xaraamalul. Li Yàlla wax ne waxaala alladina ashraku law shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala abauna wala xaramna min dunihi min shay'in. Suñ borom teg ci ne kadalika faala alladina min qablihim fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Bokkaalekat yi ñoom ñoo daan wax naan su sooboon Yàlla ñun duñu jaamu leneen, maanaam duñu servir leneen lu dul moom, mooy duñu liggéeyal keneen ku dul moom, ñun ak suñuy baay. Te it duñu xaraamalit loo xam ne xaraamalu ko. Suñ boroom wax yonent bi ne ko naka noonu ñi leen jiitu it noonu rek lañ daan defee de, maanaam liggéeyal ku dul Yàlla ak xaraamal lu Yàlla xaraamalut. Suñ boroom teg ci ab laaj mu jëm ci yonent yépp nag, mu ne fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali bu leer? Xam nga ndawul Yàlla suñu ne messager amul lenn lu ko war lu dul jottali message am, te loolu lu leer la lu kenn ku ci ne mën a xam. Léegi nag nit su ñëwee ne Cheikh Mbacke dafa wax ne sàngara xaraamul te sàngara dafa xaraam, nga ne ko léegi indil ma benn aaya bu Yàlla tudd baatu sàngara tudd fa baatu xaraam, xam nga du la ko jox ba keroog muy dee nag, kum ci mën a doon ba keroog muy dee du ko indi. May leen da ngeen a war a ràññee ñaar: li ñu la déconseillé ak li ñu la tere. Loo xam ne dañ la ko déconseillé ne la ah soo ko mënoon moytandiku dey moo gën. Ndax gis naa ci ki ñuy wax njiitu salafiste yi, gis naa ko maanaam mu wax mu mel ni da maanaam dafa xamul baatu ijtinaab nangam wax yooyu, indi ay aaya wala xadd baasna fi kulli ummatin rasulan ak lu mel ni ay wajtanibu rijsa minal awsaan, indi xeetu wax yooyu. Dama leen di jox rek benn exemple ci alquran loo xam ne kenn ku ci ne dana ko mën a vérifier. Yàlla day wax ne yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ismun. Yàlla mu ne ee yéen ñi gëm moytandiku leen bëri njort, ndax mu ne lenn ci njort yi bàkkaar la. Waaw, léegi Yàlla ne ee yéen ñi gëm moytandiku leen bëri njort, ndax loolu Yàlla wax noonu dafa tax nit mën a taxaw na léegi maam bëri njort dafa xaraam. Kan moo mën a wax na bëri njort dafa xaraam? Kenn du ko wax. Moom mu indi exemple wala xad baasna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taaxuuta. May leen problème bi yëpp li may wax jamono bu ne day feeñ. Ñun lu ñuy wax lu ne lum ci mën a doon dañuy bàyyi xel alxuraan ja yëpp ca boppam, Yàlla ci mbir mu ci ne lam cay wax. Ndax su ngeen demee ci loolu ñuy wax xamr, nga xam ne xamr ak sàngara it du benn. Sàngara xamr la, waaye du sàngara rek mooy xamr. Xamr wax naa ne terme générique la, mooy baat la boo xam ne moom li muy wane mooy ab effet mbir yii, comme ñu ne loo xam ne day muur am xel, li tubaab di wax psychotrope, loolu la xamr di firi. Xamr psychotrope lay firi, sàngara psychotrope la, su ñëwee day dugg ci baatu xamr. Lépp luy drogue loo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo, am na ay psychotrope lañu, suñu ñëwee dañuy dugg ci baatu xamr. Léegi nag Yàlla bi muy wax ci alquran, li mu wax ci xamr mooy da ko déconseillé. Ndax dama leen wax ne, dama wax ci vidéo boobu ne nit ki su gëmee te doon borom xel, Yàlla su limee ñeenti mbir ne loolu kat rijis la, na moytandiku leen rijis googu, mu ne faji tani buuhu, Yàlla waxul faji tani buuhum, nga xam ne rijis googu nga xam ne ñeent yooyu mu lim ci biir rijis la ñuy tàbbi, Yàlla mu ne moytandiku leen ko. Ñeent yamu lim ci nga xam ne moom mooy alxamr wal maysir wal ansaab wal azlam, Yàlla mu ne rijsun min amali shaytaan ci suuratu maida aya 90.
Nga xam ne Yàlla day wax ci xamr, wax maysir, mooy li ñuy wax loo xam ne day muurum xel, psychotrope, wax ci li ñuy wax xeetu pari yii, am na ñu koy laaj ñu bari, wax ci li nga xam ne moom la ñuy wax xoy, comme suñu yenn mbokk yi séeréer yi, loolu ñuy def, jël ay xeej samp ko di wax. Loolu ak xamr boobu ak maysir boobu la Yàlla boole ak lan? Ak xàmb yi, li ñu xeetu xàmb yi nga xam ne suñu yenn mbokk yi ba tey dañ koy def. Ñeent yooyu la Yàlla boole ne rijs la, ne kat lu bon la, ne ci jëfu seytaane la, ne na ngeen ko moytundiku. Lu ngeen waxul moytundiku leen ñeent yi, moytundiku leen rijs gi nga xam ne ñeent yooyu ci biiram la ñuy tàbbi. Moo tax mu ne fajji tani buuhu. Yàlla yemu ca, mu dem ca aaya ba ca topp di aaya 91, mu indiwaat xamr ak maysir, bàyyi fa yeneen ñaar ya, ne seytaane kat namul lu dul dugal ci seen diggante ak nooneel ak mbañeel, di ko jaaree ci xamr googu, mais loolu di muurum xel, di psychotrope yooyu, di ko jaaree tamit ci pari yi, ak mu ne gàllankoor leen ci fàttaliku Yàlla ak ci julli. Mu ne moo ndax kon du ngeen ko terewu. Xam nga loolu mooy loo xam ne dañ na ko déconseillé. Damay faral di wax ne kenn du dem ci alxuraan fekk fa foo xam ne Yàlla day xaraamal dara di joxe explication. Loolu amul ci alxuraan. Xaraamal dara joxe explication, loolu amul ci alxuraan. Xaraamal joxe explication amul ci alxuraan. Yàlla suy tere dara day ñëw ne tere naa leen nangam, comme noonu mu teree yàpp mbaam xuux ci ñun ak ya nga xam ne moom la àndal. Ci li muy wax ne xurrimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziiri, ba fa wax ja yem, joxewul benn explication ci ne maanaam nangam gii su ma ko waxee lii moo tax ma wax ko, nangam gii su ma ko waxee lii moo tax ma wax ko, nangam gii su ma ko waxee lii moo tax ma wax ko. Te soo ñëwee ci xamr ak maysir, Yàlla lim ciy wax da koy expliquer. Yàlla suy tere, ci misaal, gis naa am na ñuy ñëw ne su ngeen demee ci di wax naan soo demee ci njaalo, Yàlla waxul ne maanaam léegi njaalo dafa xaraam, waaye dane bu leen jege njaalo. Ma ne ko bu leen jege tere la, bu leen jege tere la, bokkul ak lii ba tey. Bu leen jege loolu tere la. Wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila, loolu tere la ba tey, bokkul. Te ma ne su ngeen demee ci feneen ci alquran di ngeen fa fekk Yàlla di wax ne walladina laa yad'uuna maa allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati harrama allahu illa bilhaq wala yaznuun wa man yafal dhalika yalqa asama. Nga xam ne Yàlla day wax ne gaa yi nga xam ne dañuy woo keneen boole kook Yàlla, mooy ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla ak keneen, wala ñi nga xam ne dañuy rey bakkan ci lu dul ci dëgg, bakkan boo xam ne Yàlla da ko xaraamal ci ñoom lu dul ci dëgg, ak ñi nga xam ne ñoom duñu njaalo. Yàlla mën a yooyu nga xam ne kii bokkaale Yàlla di ko boole keneen, kuy rey bakkan boo xam ne Yàlla da ko xaraamal ci yow ci lu dul ci dëgg, ak kuy njaalo, ku ca def loolu, maa ku ca def loolu ku ne, Yàlla mun a yalxa asama, kooku dana dajeeg ay lor. Mu nekk loo xam ne loolu la Yàlla wax ci alquran. Ba pare Yàlla yemu ca ci njaalo, dafa ñëw indil ko ab àtte ci biir alquran, mu nekk lu leer. Azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jaldatin. Nga xam ne njaalokat bu jigéen beeg bu góor bi, Yàlla mu ne ñoom ñaar kenn ku ci ne ci ñoom ñaar nañu ko caw 100 yar. Mu nekk loo xam ne lu leer, ginnaaw bi nga xamee ne maam condition yi nga xam ne moom la ci Yàlla teg ci aay yi nga xam ne ñoom ñoo ci topp, mu nekk lu leer. Ki nga xam ne mooy njiitu salafiste yi nag, moom mu ñëw wax ne maanaam baatu ijtinaab moom la ñu xamul. Wane naa misaal boobu si ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ismun. Xam nga lu foofu kenn du dem ne loolu dafa xaraam, kenn du ko wax.
Te moom ñaari misaal ci misaal ma mu indi mii taaxuut lam ca wax: an ibudullaha wajtanibu taaxuuta. Taaxuut ca boppam, soo demee ci alquran, Yàlla da caa waxaat. Yàlla dafa wax ne yebaluñ ci bépp xeet benn ndaw lu dul ne su ñëwee day wax ne liggéeyal leen Yàlla te moytandiku taaxuut. Taaxuut mooy lan? Taaxuut mooy képp wala lépp loo xam ne dañ koy jox cër boo xam ne Yàlla képp moo ko jagoo. Te moom moomu di wax moytandikuwul taaxuut. Moom moomu di wax moytandikuwul taaxuut, ndax am na ci loo xam ne ci biir wax jamiy wax rek, su fekkee moom parce que waxul danay am ñoo xam ne sàngara xaraamul, xëy na kon dafa gëm ne dafa xaraam, ndax ñoom seenum njàngale loolu lañ jàngale. Su gëmee ne dafa xaraam, jëleewu ko ci Yàlla, ci ay nit la ko jële. Nit ñooñu ñooy ñëw di àtte ci diine Yàlla. Te Yàlla ci boppam moo waxal boppam ci ku dem ci surat 18 verset 26 ci mujjug aaya ba, Yàlla moo ne wala yushriku fi xukmihi ahada, moom du bokkaale kenn ci àtteem. Kon képp koo xam ne da ngaa wax ne ci diine nga nekk di tëral ay àtte, di xaraamal lu Yàlla xaraamalul, yaa ngi wuta bokk ak Yàlla la nga xam ne moom képp moo ko jagoo mi àtte ci diineem. Te ku koy defit, ku mën a doon ku ne, ab yéefar la. Alquran la, Yàlla moo ne wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kaafiruun. Képp koo xam ne day àttee ci loo xam ne nekkul li Yàlla ji wàcce, Yàlla mu ne ñiy def loolu, ñi nga xam ne ñooy def loolu ay yéefar lañu. Te ñoom seen gëm-gëm dañuy wax ne de 60 à 80% du alquran. Kon de 60 à 80% ñeneen ñoo ko yoonal ku dut Yàlla. Te képp koo xam ne da ngay topp loo xam ne keneen na ko yoonal ku dut Yàlla, yaa ngi ci bokkaale, ndax yaa ngi bokkaale ka yoonal loolu ak Yàlla ca boppam. Yàlla moo wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam yaazan bihi llah, wala boog ñoom dañoo am ñu ñuy bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diina loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal, mu nekk lu leer. Te ñoom loolu ñuy wax ne sàngara dafa xaraam, moom may wax noonu ak képp kuy ñëw di ko wax, su ngeen ko waxoon ne ko jox ñu benn aaya bu Yàlla tudd baatub sàngara, tudd baatub xaraam, dina dund ba dee du ko joxe, ndax baatub sàngara dafa bëriwul sax ci alquran. Te loolu danaa ci ñëw. Yàlla baatu xamr lay tudd, te xamr moo gën a yaatu, loolu tamit ba tey danaa ci ñëw incha allah. Ndax loolu muy wax ci taaxuut, soo demee ci biir alquran ba tey, Yàlla moo ne laa ikraha fi diin xad tabayyana rushdu min al ghayyi faman yakfur bi taaxuuti wa yumin billah fa xad istamsaka bil hurwatil wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim. Yàlla moo ne diine amul forcé, ndax njub gi moom lu mën a xew feeñ na ci réer gi. Mu ne ku weddi taaxuut yi, muy ku weddi képp wala lépp loo xam ne dañ koy féetale lu Yàlla jag, loo xam ne Yàllaa ko jagoo, te ñoom weddi wuñ ko, ndax ñu ngi gëm ay nit ñoo xam ne dañuy tëral ay àtte ci biir diine Yàlla, di xaraamal lu Yàlla xaraamalut. Te suñ borom nee na loolu bokkaalekat yi ñoom ñoo koy def. Ci surat 16 verset 35, mu nekk lu leer, wax naa aaya bi sànq ci ginnaaw. Yàlla mu ne diine amul forcé, ndax njub gi moom leer na, feeñ na ci réer gi. Mu ne ku weddi taaxuut yi te gëm Yàlla, mu ne kooku kat ca dëgg-dëgg jàpp na ca buum gu gën a dëgër. Waaw, léegi Yàlla su waxee na an ibudullaha wajtanibu taaxuuta, fii mu ñëw ne fa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billah fa xad istamsaka bil hurwatil wusxa. Kon loolu nekkul lu leer.
Kon kay léegi su Yàlla waxee ku weddi taaxuut yi gëm Yàlla, ñun ñu weddi taaxuut gëm Yàlla. Ginnaaw bi Yàlla waxee moytandiku leen ko, mu ñëw fii ne leen ku ko weddi. Kon kay foofu leer na, moytandiku fii mu ne weddi, fii nag mu ne moytandiku ci xamr ak maysir ak ansaab ak azlam, mu ne rijis la, mu ne nañu moytandiku rijis googu ci fajitani buuxu damir jooju ci rijis lay dellu. Yàlla dem ba ca aaya ba ca suuf mu ne seytaane bëggul lu dul tàbbal ci seen diggante ak nooneel ak mbañeel di ko jaare ci xamr ak maysir, muy psychotrope yi ak pari yi. Mu ne ak gàllankoor leen ci fàttaliku Yàlla ak ci julli. Mu indi ab laaj moo ndax kon du ngeen ko terewu? Est-ce que Yàlla noonu lay xaraamalee? Moo ndax kon du ngeen ko terewu? Léegi li may tuddee malhonnêteté intellectuelle mooy loolu, ñëw rek ne Yàlla dane léegi faj tani buuxu, wax ji yemul foofu. Yàlla dafa yeggali wax ji, fa mu jeexalee wax ja mooy ma ndax kon du ngeen ko terewu. Loolu da leen koy déconseiller. Bokkut ak mu ne bu leen ko defati, bokkut ak mu ne bu leen ko jege, bokkut ak mu ne xaraamal naa ko ci yéen. Loolu dara boolewu leen. Kon nit ñi faaw ñu ràññee li ñu la tere ak li ñu la déconseiller, mu nekk loo xam ne lu leer naññ la, lu kenn ku ci ne mën ko bàyyi xel, xamal ko boppam. Su ñëwee nag léegi ci baat booba ca boppam, li aju ci wàllu sàngara ak ci wàllu xamr. Xam nga sàngara, damay wax na wolof ci boppam baatu sàngara nam koy waxee mu ngi ko jëlee ci arab bi, ndax Yàlla ci biir alxuraan wane na ne ñoom seen bopp dañ daan produire sàngara te di ko jëlee ci garabu tàndarma yi. Mooy li Yàlla wax ne wa min samarati naqiili wal a'naabi tattaxizuuna minhu sakaran wa rizqan xasanan. Nga xam ne ci garabu tàndarma yi ñoom dañ ca daan jëlee sàngara, comme soo ñëwee fii Sénégal ci garabu koko yi ni ñenn ñi di dem di ca jëlee loolu ñuy wax sëng. Nga xam ne soo ko xoolee ak baatu wolof bi soreewul, te ñoom soo dem ña nga xam ne ñoo koy def, soo demee ci seen làkk ñoom loolu am na nuñ koy tuddee te bokkut ak ni ko wolof di waxee. Yàlla mooy nag ci garabu tàndarma yooya ñoom dañu ca daan jëlee loola di sàngara ak wërsëg wu rafet. Loolu mooy li Yàlla wax ci baatu sàngara. Te du ngeen dem fenn ci alxuraan fekk sax Yàlla di wax naan bu leen ko produirati wala loolu na ngeen ko arrêté wala nangam, ba tey du ngeen ko fekk. Loolu Yàlla foofu rek la ca wax, ñëwaatu ca di wax leneen loo xam ne danaan leen bu leen ko liiwati wala bu leen ko laawati, loolu amu fa. Mooy comme li ma doon wax ci ku cay liggéey ak kuy transporté ak nangam nangam, ñoom la ñuy wax par rapport ak li Yàlla wax. Mu nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier la. Léegi nag loolu ñuy wax sàngara, su ngeen demee ci alxuraan, soo demee ci surat 2 aaya 219, su ngeen demee ci traduction yi nag da ngeen di gis ñoom ñu bind le vin. Alxamr firiwul le vin. Alxamr lu muy firi mooy le psychotrope, mooy ma terme générique la boo xam ne lépp loo xam ne day def effet boobu day tàbbi ca biir, yi ñu xam ak yi ñu xamagul, yi ñu créé ak yi ñu créé gul yépp su ñëwee, muy ci xeetu drogue yeeg lu mu mën a doon ba ci xeetu garab yi, comme li mel ni produit pharmaceutique yi nga xam ne day def loolu, lu ci mën a xew su ñëwee day dugg ci xamr. Ndax dama leen wax na leen ñu bari sax leen war na leen a jaaxal, ñoom ñu leen di wax vin ci traduction yi wala nit ñi di ko firee noonu di wax sàngara. Yàlla di wax ne nekk na ci psychotrope yooyu ak pari yooyu lor yu bari ak ay njëriñ ngir nit ñi, lor yu bari ak ay njëriñ ngir nit ñi. Ndax nit ñi sax loolu waru leen a jaaxal. Par exemple suñ ñëwee ne la léegi sàngara dafa am ay njëriñ waaye dafa am ay lor, ndax yow warulaa jaaxal, ah mais loolu ban njëriñ la war a am, ci lan lañ koy jëfandikoo wala nangam wala xeet boobu. Mais nag soo xamee li Yàlla di wax exactement di xamr, su waxee ne am na ay njëriñ ngir nit ñi, yow da nga koy mën a xam su fekkee ne nit koo xam ne da ngay gëstu nga. Parce que faaw ngeen xam ne li ñuy wax xamr, sàngara lenn la ci xeetu drogue yi, xamr la ndax effet boobu lay def. Te soo demee à l'état naturel, soo demee ci nature bi rek, Da ngay fekk ay garab yoo xam ne ñoom seen bopp, maanaam maanaam ñoom seen bopp xamr lañ, ndax dañuy def effet boobu. Par exemple, li nga xam ne moom la ñuy wax yamba, par exemple li ñuy wax le chanvre. Yamba psychotrope la, mais gàncax la goo xam ne day sax ci àll bi, nga xam ne nit ñi xam nañ ko depuis mën naa wax ay millénaires. Est-ce que Yàlla day wax ne léegi gàncax googu dafa xaraam? Déedéet, munoo wax ne gàncax googu dafa xaraam. Soo ko waxee foo koy jële? Doo mës a wane fu Yàlla waxee ne garab gu ñuy wax nangam dafa xaraam. Te garab gu xaraam amul. Garab gu xaraam, Yàlla saxal ab garab ba pare na garab gi daa xaraam, loolu amul. Koo xam ne day ñëw ne ah waaw kii mbaam xuux, mbaam xuux Yàlla waxul mbaam xuux dafa xaraam, dana yàpp wi la wax, moom la xaraamal ci ñi gëm. Yàpp wi, waxul leneen sax, waaye yàpp wa rek la wax. Loolu am na benn vidéo boo xam ne wax nañ ci. Su ngeen demee ci garab bi ñuy wax pavot, te gars yi di ci defar opium, ba ci morphine bii nga xam ne maanaam bu njëkk ba ci médecine suñ daan opérer nit wala ñu koy defal yenn maanaam yenn intervention yu métti yi, dañ ko daan injecté ba nga xam ne métti wi du ko yëg wala dana wàññeeku ca moom lool. Loolu dafa am à l'état naturel. Soo leen demee ci barab yu mel ni Amérique du Sud, côté Amazonie, am na benn xeetu garab bi ñuy wax l'ayahuasca, comme ñu ayahuasca. Ñoom dañ koy jëfandikoo ci yenn tribu, ci maanaam ci yenn tribu yi, ngir ne xawma dañuy am ay connexion yu ñuy am ak nangam nangam xeet yooyu. Mais loolu xamra la. Est-ce que dafa tax ñuy wax ne garab yooyu dañoo xaraam? Déedéet, garab yooyu xaraamuñ. Soo ñëwee ci produit pharmaceutique yi, li ñuy wax codéine, nga xam ne gars yi dinañ koy bindal yenn nit ñi suñ amee yenn méttit yi wala nangam, mais loolu xamra la. Est-ce que da ngeen wax ne dafa xaraam? Par exemple, ki nga xam ne dafa feebar am méttit yu tar, ñu prescrire ko lu mel ni xeetu codéine yooyu. Soo demee léegi Europe yaatu na, comme ñi nga xam ne dañ leen di prescrire li ñuy wax le cannabis thérapeutique, yamba boo xam ne dañ koy fajoo ngir mu leen di dimbale ci seeni méttit. Est-ce que kooku da ngay wax ne maanaam loolu dafa xaraam ci moom? Ak soo ko waxee fan nga koy jële, ci ban aaya? Yooyu moo tax Yàlla di wax ne lor yi, parce que dafa addictif, day dem ba am na yoo xam ne mën na la ko wàññi ci sa wàllum xel, maanaam ci sa wàllu xel mooy maanaam ci wàllu cerveau bi, waaye tamit am na njëriñ ngir nit ñi, ndax ki feebar ba am yenn métit yu tar yi, suñ ko prescrire loo xam ne psychotrope la, waaye nag am na lum koy wàññil ci ak métitam, lor yi dana bari waaye am na njëriñ. Loolu mooy xamr. Moo tax li may wax maanaam nit soo ñëwee di wax ci biir, bul ñëw rek di wax nii di sànni. Ndax may wax ne man xëy na ñu bari dañ maa xamul, man Yàlla dafa dogal lii may wax nii nit ñi di ko dégg, waxuma ko ngir kenn, sama bopp tax ma di ko wax. Sama bopp tax ma di ko wax mooy lan? Maanaam man ci sama jëmmi bopp rek, sama diggante ak sama borom, xelaatuma di toog di wax loo xam ne awma ci preuve, xelaatuma di toog di wax loo xam ne gëstuwuma ci, man newuma foofu. Bëriwaane lu ngeen di dégg ma di ko wax, damay gis li ci alxuraan wax mu leer ma nàññ ba noppi, ma dem gëstu ko nag ci wàllu science wala ci yeneen domaine. Moo tax su may wax ci yenn mbir yi damay ñëw rek joxe l'essentiel. Des fois ngeen dégg ma ne lii nag mënoon naa gën a yaatu, ndax xam naa ne mën naa caa wax lu bari lool. Domaine yi tamit noonu la demee, domaine u xamr yi muy domaine psychotrope yi. Nekkul rek damay dem ci alxuraan xam li Yàlla wax yem ci, damay dem gëstu yeneen domaine.
Yoo xam ne ci li nga xam ne moo aju ci wàllu médecine wala ci wàllu science wala lu mën a doon ci xeet yooyu. Kon lii mooy xamr. Léegi nag loolu luñ lay wax, loolu c'est déconseillé, wala ñu ne la boog c'est fortement déconseillé. Nga xam ne su fekkee ne ñi nga xam ne dañ koy utiliser, li tubaab di wax à usage récréatif, nga xam ne dañ koy def nii rek pour le fun, ngir bëgg a évader wu, kooku nam koy utiliser bokkut ak ki nga xam ne moom wér gu yaramam moo tax mu koy jëfandikoo. Ñu bindal ko loo xam ne psychotrope la, loo xam ne xamr la, mu di ko def, mu di ko jëfandikoo ngir muy atténuer métit yi nga xam ne moom lay am. Mu nekk ay mbir yoo xam ne lu kenn ku ci ne mën a xam la. Loolu nag la Yàlla di jàngale ci Alquran. Moo tax mu wax yonent bi ne ko yasalunaka anil xamri wal maysir, mu ne ko xul fihima ismun kabirun wa manafiun linnaas wa ismuhuma akbaru min nafihima. Ñu ne ko ñu ngi lay laaj ci xamr, mooy li ñuy wax psychotrope, ak maysir muy pari yi. Yàlla wax yonent bi ne ko waxal ne ba tey muy ñëw di wanewaat ñii nga xam ne dañoo am ay nit ñu ñuy wax naan diw moo soo demee fii wax na lii, diw wax na laa, diw wax na laa. Yonent bi ci diine Yàlla moo naan ko waxal mu wax. Du woon kii moom nekkul woon koo xam ne day ñëw di créer ab àtteem ci xelam ñëw di ko teg ci li Yàlla wàccee comme àtte, ci loolu la daan sukkandiku moom di àtte, comme ni ko Yàlla waxee na ko wa anihkum baynahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum. Na nga àtte seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàccee te bul topp seen bànneex. Ñoom nag ay nit lañu topp ñuy àtte ci diina joo xam ne Yàlla nee na du bokkaale kenn ci àtteem. Yàlla nee na ñi nga xam ne sax dañuy àtte ci lu dul li mu wàccee, ñooñu ay yéefar lañ, mu nekk lu leer. Ñooñu nag ñun moom ñun ñooy ñëw di wax di sukkandiku ci téereb Yàlla di wax, ñu ñëw naan diw nee na nangam xaraamul, te man li ma wax dafa leer. Adduna du yàgg ba ngeen gis may ñëw di wax ne nangam gi daa xaraam te Yàlla xaraamalu ko. Képp kum mën a doon, kum mën a doon ku wax ne nangam gi dafa xaraam te Yàlla xaraamalu ko, mu ngi sosal Yàlla ay kàcc. Kum mën a doon nag, képp ku wax ne nangam gi dafa xaraam te Yàlla waxul ne dafa xaraam, mu ngi sosal Yàlla ay kàcc. Ku ko mën a wax ak ku mën a doon ak téere buñ ko mën a bind, ay kàcc la. Ndax Yàlla moo wax ne ci biir Alquran surat 6 aya 119 ne ci biir aaya ba waxad fassala lakum ma xarama alaykum, faram fàccal nañu leen li ñu xaraamal ci yéen. Kon lépp lu mën a doon loo xam ne nit ki day wax ne dafa xaraam, day war ci moom mu wane ana fan la Yàlla xaraamalee loolu, te loolu ça n'existe pas, amul. Baatu sàngara aaya ba mu ñëw Yàlla boobu ci production sax lay wax de, foo xam ne dañ fay jëlee sàngara, baatu xaraam amu fa. Mais baatu boobu mu wax maam sakaran wa min samarati naqiili wal a'naabi tattaxizuuna minhu sakaran wa rizqan xasanan, mu nekk loo xam ne lu leer la. Soo ñëwee ci aaya 4, soo ñëwee ci surat 4 verset 43, Yàlla bi muy wax lu mu wax: e yéen ñi gëm, bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba ngeen xam lu ngeen di wax. Yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu salata wa antum sukaara hatta taalamu ma taxuluun. Nga xam ne aaya boobu baatu màndi moo fa ñëw. Aaya ba nekk fële ci suratu naxli baatu sàngara fa la ñëw, waaye xamr moom firiwul sàngara, si ko torop lay firi, loo xam ne day muurum xel. Mu nekk loo xam ne lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a bàyyi xel xamal ko boppam, mooy loo xam ne day couvrir l'esprit, loolu lay firi. Yàlla demaat ba fële, nga xam ne sax aaya bi aaya bu am solo lu mu wax: bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba ngeen ni xam li ngeen di wax. Bu leen jege julli te fekk ngeen màndi. Ndax Yàlla wax na fenn bu leen naanati loo leen di màndal? Xam nga du ngeen ko fekk. Léegi dafa dem ci aaya yeneen nekk ci suratu Maida, Nga xam ne dafa utiliser baat boo xam ne lépp luy am effet boobu day dugg ci biir. Boole ko xeetu pari yi, boole kook li ñuy wax xoy, boole kook li ñuy wax ma xàmb yi, ne loolu kat rijsun la, li bon la, te ci jëfu seytaan la bokk. Mu ne kon na ngeen moytandiku, mu ne ko moytandiku leen ko, mooy nañu moytandiku rijs googu. Yàlla nag yemu ca moytandiku leen rijs googu, mu ne kon mën na am di ngeen réussir. Mu teg ca lan? Seytaane kat nammul lu dul tàbbal ci seen diggante ak nooneel ak mbañeel, di ko jaare ci xamru googu ak maysir googu, mi psychotrope yooyu ak pari yooyu, ak di leen gàllankoor ci fàttaliku Yàlla ak ci julli. Mu teg ca ab laaj moom: ndax kon du ngeen ko terewu? Yàlla waxu na tere naa leen ko de, day leen yéen ndax du ngeen ko terewu. Yàlla noonu lay xaraamale, ndax yéen du ngeen ko terewu, noonu la Yàlla di xaraamale. Yàlla du terewee ndax du ngeen ko terewu. Moo tax lii dafa mat a bàyyi xel. Moo tax nit su ñëwee ne Cheikh Mbacke nee na sàngara xaraamul, Cheikh Mbacke loolu mu wax nekkul loo xam ne da ciy nekk sax di wuta dellu ginnaaw ak am lu muy calculer ak lu muy sóor. Li ma wax dafa leer, kenn du dem ci alquran indi fu Yàlla waxee ne sàngara dafa xaraam. Ndax képp ci ku mën a doon ku ne sàngara dafa xaraam, yaa ngi sosal Yàlla kàcc, te soo ci jugut Yàlla nee na ëllëg safara nga jëm. Ndax Yàllaa ko wax: wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba haza xalaalun wa haza xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Lu mu ca teg? Mataaun xalilun wa lahum azabun alimun. Bu nekk lu leer. Yàlla di wax ne bu leen wax, xam nga loolu tere la, bu leen wax loolu tere la. Da ngeen koo fekk ci wàllu xamr, xam nga li tere la mu leer. Bu leen wax li seen làmmiñ ñi di melal ci kàcc, di wax ne lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla kàcc, ñoom duñu réussir. Yàlla mu ne danañu ci am, mu ne danañu am bànneex gu néew te danañu am mbugal mu métti. Danañu am bànneex bu néew te danañu am mbugal mu métti. Kon nit su ñëwee ne nangam gi dafa dagan te mu nekk lu Yàlla xaraamal, mu ngi sosal Yàlla kàcc. Nit su ñëwee ne nangam gi dafa xaraam te fekk Yàlla tudd ca baatu xaraam, waxul ne dafa xaraam, indiwu ca ab tere, nit kooku su waxee mu ngi sosal Yàlla kàcc. Ku mën a doon nag. Kon xam leen ne képp ku wax ne sàngara dafa xaraam, yaa ngi sosal Yàlla kàcc, te soo ci deewee safara nga jëm. Ku mën a doon. Kem noonu ma ko waxee ba ci ay musique ak nangam, képp ku wax ne dafa xaraam dina dund ba dee du indi aaya bu ko Yàlla waxee, te su deewee ci loola safara la jëm. Du sama wax nag, waxu Yàlla la. Surat 16 verset 116 117, ñëpp mën nañ ko vérifier. Kon ñu ne Cheikh Mbacke nee na sàngara xaraamul, loolu man dama ciy sant Yàlla, ndax Yàlla xaraamalu ko, waaye nag da ko déconseillé. Dama wax ne benn mbir Yàlla su ci waxee ne yow mi gëm, Yàlla ne la lii kat moom ak yii rijs la, lu bon la, te ci jëfu seytaan la bokk, mu ne kon moytandiku leen ko. Man mi gëm danaa ko moytandiku, moom ak yamu boole yëpp, moo xam mi pari ay xeetu pari foot ak nangam, yooyu yëpp dama koy moytandiku. Lépp loo xam ne xamr la, Yàlla wax ne moytandiku leen ko, dama koy moytandiku. Lépp loo xam ne ay xeetu xoy ak yooyu damay moytandiku. Xamb damay moytandiku. Yàlla demaat ba ca suuf ne seytaane kat li mu namm mooy dugal ci seen diggante nooneel ak mbañeel, di ko jaaree ci xamr googu ak maysir googu, ak di leen gàllankoor ci fàttaliku Yàlla ak ci julli. Mooy kon ndax kon du ngeen ko terewu? Kon man dama koy terewu, sama bopp laa koy tere. Yàlla terewu la ko de. Gis nga li Yàlla wax, fa hal antum muntahuun, loolu rek moo leen wane ne, loolu rek mooy wane ne terewu la ko. Yow la wax na nga terewu ko, loolu c'est pas la même chose. Yàlla tere la ak nga terewu. Mooy li may wax, du ngeen bàyyi xel alquran. Alquran dafa leer tellement, Yàlla baat yi muy utiliser dafa mat a xam. Yàlla su waxee ne ndax du ngeen ko terewu, ndax du ngeen ko terewu, kon yow la wax nga jël sa responsabilité terewu ko. Moom terewu la ko, dana la yow terewu ko yow.
Loolu sa responsabilité personnelle la, sa responsabilité individuelle la. Loolu nag la Yàlla jàngale. Gis naa suñuy ñëw naan ah moom est-ce que nekkul day naan sàngara wala nangam. Xam nga weex réew mi dafa xoromu. Soo ñëwee sax di wax li Yàlla wax, dañ naan yow est-ce que nekkul da ngay naan sàngara. Mooy li may wax rek, dañ leen a yar yar boo xam ne maanaam la Yàlla wax ci Alquran, ci kooku doon wax naan ijtinaab, Yàlla wax ne yaa ayuha alladina amanu jtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ismun. Loolu comme yéen da ngeen a wax ne maanaam lee dafa xaraam, kon araamal leen lii ci seen bopp. Bari njort, ndax Yàlla nee na lenn ci njort yi bàkkaar la. Ba xam nit day ñëw sax di wax li Yàlla wax, ñu naan ah yow est-ce que nekkul ne yow nangam. Jamono bee biñ fiy wax ci affaire li ñuy tuddee doomu njaalokat, ñu naan ah est-ce que nekkul sax moom nangam. Loolu la, xam nga loolu xeetu feebar la. Nee naa leen man duma wax di sànni, li ma wax preuve laay indi. Képp ku am loo ciy bañ wala képp lu may sax bañ sax moo ci am, weddi moom du mës a am. Weddi mooy nga teggi dara teg dara. Li may wax ku ko weddi di nga dund ba dee doo indi aaya. Li nga mën mooy bañ. Nee naa leen la ñu leen jàngaloon du diine, la ñu leen jàngaloon du islam, loolu sunnisme la, loolu du diine, wérut. Képp koo xam ne lii ñuy wax dégg nga ko, jox la preuve nga gisal ko sa bopp, nga sax ca la nga nekkoon naan ndax lii kat suñuy baay ak suñuy maam ci lii lañ doon wax, xamal na la seen baay ak seen maam yi daan wax bokkut ak li Yàlla jàngale. Te ku ci dee da nga ko réccu, ndax loolu du lay ëllëg. Kon mbir yi lu leer la, na kenn ku ci demal xoolal boppam mbir yi, xam li Yàlla waxal boppam, mu xam ne lañ ne suba yaay xamal sa bopp ne lañ la doon jàngal ak li Yàlla wax du benn. Yàlla waxul fenn ne sàngara dafa xaraam, da ko déconseillé, te yow la wax yow nit ki nga terewu ko. Ñëwul na la yow tere naa la ko, yow xaraamal naa ko ci yow, waxul loolu. Yàlla du ngeen fekk mi xaraamal di joxe explication, du ngeen fekk mi tere di joxe explication. Kon lii dafa mat a xam nen kenn ku ci ne dem gëstul ko boppam, xamal ko boppam. Xam na ñun li ñuy wax mun leen ci dara de, wax jee fi nekk nii rek kenn ku ci ne di wax de. Koo ci toogaloon di wax ak moom wax ji du sori de, ndax ay preuve lañ lay tegal, te yow la nga gëm di nga dund ba dee doo indi preuve. Waaw, kon nag mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Gis naa ne sax seen réaction yooyu am na solo, ndax bëri ñu ci réagir, te dina taxit ñun ñu dugg ci détails yi ci biir, su ko defee ba nit ñi mën a xamal seen bopp mbir yi dëgg-dëgg ni nga xam ne noonu la demee. Macha Allah, sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baalu àq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum.